Mbokk yi ñuy teewlu ci réew mi, askan sunu gaal gi yegsi na ak yéen ngir ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Mbokk yi, li ci gën a fës bokk na ci faatu ki nga xamante ni moo di waa ji di woo ci turu Abdou Diaw. Moom Abdou Diaw mi nga xamante ni dem na ci ginnaawam bàyyi lu tollook ñetti soxna ak li nga xam ni moo di 11 doom. Bu ñii nee moom ak Abdou Mbaye mii jigéen moo leen boole, ñii ni mook Abdou Mbaye xaalis a leen boole, ña ca des ni téléphone. Nee nañu nag moom Abdou Mbaye mii ci jëmi boppam, ca fa nga xam ni fa lay liggéeyee, daanaka nekkoon na fa nit koo xamante nit ku tàng lool, di def ay menaces ak yu ni mel. Ginnaaw bi mu rendee nag xaritam bilee, moom Abdou Mbaye dafa daw ca Ngexoox ci génn këruk tàntaam. Ngexoox mi ngi nekk 20 kilomètres digganteem ak Mbuux. Mbokk yi, moom Abdou Mbaye, ginnaaw bi 20 heures jotee, ci jamono ji nga xamante ni waa police bu Pikine ña ngi koy wër, topp ko ba Ngexoox. Naka la yegg ca Ngexoox, moom mi def jiye jile waxuta kenn, waaxu ndànk dugg ci li nga xamante ni moo di néegam ay 20 heures ci lëndëm gi noonu, mu daal di dugg ci néegam, toog ni patt, noppi, waxuta kenn. Waaye nag laata muy génn ca fa nga xamante ni fa la defee jëf ji di jëye jile, woo na ki nga xamante ni moo di magam, yëgal ko mbir mu mu def. Ci joojale jamono ci la gars yi daal di déclenché li nga xam ne moo di géolocalisation. Naka la takk der yi ak si Ngeexoox bañoon mu daw ak yu ni mel, xam naa lool moo tax mu ñu daal di gaare oto bi fu sori, di amal nag installation dispositif de sécurité bu cercle li nga xam ni moo di fii Abdou Mbaye mii ne. Naka la takk der yi dugg ci li nga xamante ni moo di ci kër gi, commencé nag fouiller chambre yépp, seet néeg yépp. Naka lañ àgg ci ñeenteel mi néeg bi, gis benn waay mu daal di toog. Ndekete yu Abdou Mbaye la. Naka lañ ko indi ci digg ëtt bi, laaj soxnaam mu ni mooma, laaj magam ji mu ni mooma. Ci ay kanamu ay waajuram mu daal di nangu ni moom moo faat ki nga xamante ni moo di xaritam bii di Abdou Diaw. Ci jamono ji nga xamante ni ci leen koy jàpp ak di ko takkal ay monot, li yëglekaay bi xamle moo di moom ci jëmi boppam jéemuta bañ, résisté wul benn yoon, waxul ni déedéet, du ma nangu, takkuma ko, rayuma ko, faatuma ko, amul dara lum ci bañ, daf leen jox ay loxoom ñu takk. Naka noonu, ginnaaw bi ñu ko monotee, ñoom ñi nga xamante ni ñooy takk deri Pikine yi, ci leen ko daal di nag yóbbu. Moom nag ba nu ko laajee la mu fësal, xamle ko ni mbir mi nii la demee, moo di dafa yaakaar ne waa ji da doon tëdd ak soxna. Mbir mu nu mel naqari ko lool, tax mu daal di def ji ju rëy ji. May laaj ndax koo xamante ni day nekk ci bërëb di fa liggéeyee, di menacer nit ñi, di génn jaasi, lu ne mu koy def, ku wax mu tëkk la, moo ndax kooku di nga ko ñemee bay dem ci soxnaam? Ana fan la dëgg gi féetee? Mbir mi téléphone la, may laaj xaalis la, may laaj soxna si la, lu ci am ba des daal, aji dem gi moom dem na. Ñu ñaanal ko Yàlla daal di ko yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawee. Ñeneen ña nga xamante ni ñoom la ñuy ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen ci àjjana yi gën a kawee, mooy ñi def soog bu metti bu yéeme te doy waar. Buy la soog nag, mbokk yi, ñi ngi ko defee ci yoonu Poroxaan bi, diggante fi nga xam ni moo di Gosaas ak Njaaréem. Nga jógee Njaaréem di jëm Gosaas, am na benn village bu tudd Nebbe, fi la mbir mi xewee. Accident bu metti lool bu doy waar, jógee ci 8 dem ci 11 ba 13 personnes yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci bile accident. Accident bi nag, mbokk yi, ab watab Mbàkke Tuuba di Toyota moom ci jëmi boppam moo daje ak biis, daje bu metti lool te doy waar ci fi nga xamante ni moo di ca Nebbe. Diggante Nebbe ak Gosaas nag bari na lool ay accident yu mel noonu yu mu fay am, ndax virage ya fa nekk la wala tali baaxaat mbaa wata yi lan fay jaaree moo bari lool. Est-ce que jotul mu am ay ralentisseur? Waaw, ay dóor daan. Mbokk yi, blessé yi nga xamante ne ñoo tukkee ci accident gi, yóbbu nañ leen ci hôpitalum Njaareem di leen xool, di faj ak saytu. Am na ci nag yu garaaw, am na ci sax itam nag benn boo xamante ni ma nga ci réanimation. Bis tata bii daje ak Mbàkke Tuuba bii tax na mboole seen 13 yi nga xamante ne ñoo ci faatu ak 11 yu ci blessé àgguñu demuñu wuy ji Soxna Jaaratulaay ci li nga xam ni moo di màggaluk Poroxaan gi nga xam ne bu yëgsee murit yépp koy waajal ci réew mu askanu sunu gaal ak li ko wër. Bile bis nag ñu jagleel ko jenn jigéen ju am màggal gi, kooku Soxna Jaaratulaay lay wuyoo. Moom Poroxaan, mboole seen kilifay diine yi, kilifay aada yi, ñépp a ko dëkk ngir amal fa seeni ziar ak seeni waxtaan, ñi dem di ñaan jàmm ju saawaan baawaan sax ci réew mu askanu sunu gaal. Premier ministre Amadou Ba dem na fa ñaan jàmm. Ci candidat itam, mbokk yi, ki nga xamante ni moo di Anta Babacar Ngom, moom itam dem na fa nga xamante ni moo di ca Poroxaan rek di sàkku ay ñaan ngir ci élection yi nu jëm, jàmm ju jeex ci diggante ki nga xamante ni moo di Kouthia ak ki nga xam ni moo di Amina Poté. Amina Poté nag daal di porter plainte ki nga xam ni moo di Kouthia mii. Lan la koy porter plainte? Diffamation ak injure. Amina Poté ci jëmi boppam nee na Kouthia daf ko traité lesbienne. Ay audio yoo xamante ni moom Kouthia moo ko wax, muy circuler ci neen internet di la coow fi mu toll nii tembe. Kouthia tëddagu ci benn yoon li nga xamante ni moo di kaso, wàcc nañ ko mu ñibbi ca këram ginnaaw buñ jógee ca tribunal ba. Waaye nag bu mu nekkagul benn yoon di jubilé, ndax génn na ci première partie bi, waaye bu mu jubilé benn yoon, ndax ki nga xamante ni moo di avocat Amina Poté mii di woy ci turu Abdinar Ndiaye bàyyeegul benn yoon mbirum Kouthia mi ak Amina Poté mu sedd, du ko bàyyi mu daal di dem rek ni ngelaw mbaa ni poussière. Poussière bi nekk ci réewum askanu sunu gaal mi ngi fiy bëgg a yàgg, moo ngi ci yenn ville yi ci askanu sunu gaal, rawatina fa nga xam ni moo di ca Ndakaaru Njaay Jaljo. Suba ci àjjuma ji ak samedi beeg dimanche bi di week-end bi, nee ñu bu nu wàttuwul rek poussière bi day wër di des ci askanu sunu gaal. Askanu sunu gaal, sunu gaynde yi xam nañu ana kan la ñuy am, ana kan la ñuy daaleel, ana kan la ñu war a dajeel ci li nga xam ni moo di huitième de finale yi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo organisé di waa Côte d'Ivoire, waa Côte d'Ivoire gi nga xam ne seen équipe day dëgërul lool ba àgg ci lool. Waaye ñi nga xamante ni ñoo di sunu gaynde yi ay ndaanaan dëgg lañu. Waaye nag li xaw a jaaxal gaañ yi, xaw leen a mel ni lu leen tiital, moo di Côte d'Ivoire moo organisé, te pays organisateur pour nga génn ko ci am po bu qualifié lu metti lay doon. Wéq jiital gi, mbokk yi, fa seene am ni ki altine ak jàmm ak salaam bu 20 heures jotee, Sénégal ak Côte d'Ivoire. Gaynde yi ñoom ne fi ñu Jaar ak ay moromam dong la ñuy jaar ak moom. Moom Côte d'Ivoire na tey te xam ni amul dara leen rek loo xamante ni dina tax ñu daal di reculer benn yoon. Ñun ay gaynde lañu, ñay jaaxaluñu. Bisu match ba, mbokk yi, waa Côte d'Ivoire gi yëpp nar a génn teew fees dell stade bi, fa seen yëngal gunge seen éléphant yi. Ñoom ñay fa seen jàkkaarloog sunu gaynde yi, ñu wanati leen naka la ñuy def. Gaynde yi ni ma ngor, jàmbaar, fit ak fayda, fulla ju mat sëkk la ñu fa seen àndal ci bi la jongante. Dëgg-dëgg gaynde yi daal kenn demul ñu des. Gaynde yi ay jàmbaar dëgg lañu. Moom Aliou Cissé, 22 gaynde yi mu yóbbu football loo na 20 yëpp. Moom Aliou Cissé ama gum na ci CAN bi lu tolloog juróom-ñett bi yoo xamante ni juróom-ñaari nit ñoo ko dugal, kenn rekk ci am ñaari bi muy Lamine Camara, di wane ni équipe bi ñëpp mën nañoo dugal. Itam kenn ku ci nekk ci terrain bi dafay mel ni mboole seen gaynde yi ci stade ba ak gaynde yi nga bàyyi biir Sénégal, ñëpp dañuy ànd nekk sa jëm. Gis Papa Gueye ni muy doxee, nga xam ni ca dëgg-dëgg jàmbaar la. Ismaïla Sarr ni muy doxee, Iliman Ndiaye, Krépin Diatta ba ci Edouard Mendy, ñoom ñëpp laa la wax, gaynde yëpp ay ndaanaan la. Côte d'Ivoire daal waajal te xam ni gaynde yaa ngi ñëw dal ci sa kaw. Jàggin jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Merci beaucoup à vous.